Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala abdihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun boroom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci jaamam bi nga xam ne moom la tànn ci biir jaam yi ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ñépp ci bis bu tedd bi ñu nekk, di bisu ajjuma, nga xam ne mooy sangu bis yi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digle ñu bari lu ñuy julli ci moom ci guddig ajjuma ak ci bisub ajjuma. Mbokk yi, noo ngi woon ak yéen ci Addurul Mandood bi nga xam ne Ibnu Hajar moo ko defar, di ci wax lenn ci lu aju ci salaatu ala nabi. Foofa lañ nekkoon, kon dañuy woy rek. Nee na wa minha annaha sababun li ridallahi taala. Mu ne bokk na ci njariñi salaatu ala nabi mooy sabab la, moyen la bu nit ki mën a jaaree ba am ngërëmal Yàlla. Julli ci yonent bi, nit mën na caa jaar ba am ngërëmal Yàlla. Mu ne am mbooloo génne nañ xadis boo xam ne waaye sanad ba dafa daxiif, dafa lompañ. Am na ci koo xam dañu koy tuumaal ci wax lu amul ci sanad ba, waaye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bëgg a dajeek Yàlla te Yàlla gërëm la, na ngay bari looy julli ci man. Imaamu Saxaawi indi na ko ci alxawalul badi, Ibnu Ad-Daylami indi na ko ci Musnadul Firdawsi, Abu Saad indi na ko ci Saraful Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Uday indi na ko ci Alkaamil. Ba tey bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax nit ki am yërmaande Yàlla, day tax nit ki am ngërëm yërmaande yi Yàlla. Waaw. Basaar génn na ci sanad boo xam ne xasan la, xadis boo xam ne sanad ba xasan la, donte am na ci raawin boo xam ne munkarul xadis la wala ñu ko lompajal, waaye am na shawaahid. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa am ay malaaka yuy wër di xool jataay ya ñuy toog di tudd Yàlla. Bu ñëwee ci jataay ya dañuy ëmb waa jataay ba, ñu am kuñ yónni mu demaat ci asamaan dem ci sun borom. Sun borom laaj leen, ñu ne ñun kat dañoo fekk say jaam ñuy màggal say xéewal, di jàng sa téere, di julli sa yonent bi, di leen laaj ngir seen àddina ak seen alaxira. Sun borom ne leen muur leen ak sama yërmande. Ñu ne ko diw de mang fa, diw mang fa, ñëwutoon ngir loolu. Sun borom ne muur leen ñoom ñépp ak sama yërmande. Fa humul julasa laa yasqa bihim jalisum. Ñooñu daal képp ku toogaaleeg ñoom doo texee di, képp ku toogaaleeg ñoom doo texee di, doo texee di. Jataay bu ñuy tuddee Yàlla, di fa jàng alxuraan, di fa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jataay yi bu mu ci mën a doon, ku fay toog rek yërmaane Yàlla dalay matale, dalay ëmb, te jataay boobee kuy toogaaleeg ñoom doo texee di. Wa minha annaha sababun lil amaani min suxtillahi taala. Bokk na ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy julli ci yonent bi day taxa mucc ci merum Yàlla, sànjaafu Yàlla day tax nga mucc ci. Képp ku sàlloog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay mucc ci merum sun borom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jële nañ ci hadis boo xam ne ni ñu ngi ko jële ci Aliyu karamallahu wajhahu, mu ne bu toon li Yàlla, bu toon li yonent bi digle di tudd Yàlla, kon man Aliyu duma sàkkoo jege Yàlla ci lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax man Aliyu dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Jibril moo ne ma: yow Muhammad, Yàlla nee na man salla alayka asra maratin istawjabal amaana min suxti, ku julli ci yow fukki yoon mucc na, am na garanti ci mucc ci sama mer man Yàlla. Boo xoolee ci siyaru alaamu nubuwa danga ko fa fekk. Ibnu Baskawal indi na ko muy tam fil qurba. Wa minha annaha sababun lidduxuli taxta sillil arshi, bokk na ci ngëneel ak njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day tax daa bokk ci sabab yi nga xam ne day tax bu ëllëgee nit ki nekk ca keruk aras. Bu yawmal xiyaamee dafay am aw tàngoor, tàngoor wu méttee métti, kenn du am foo kerloo lu dul ñenn ñi seen yeelu sarax, ñenn ñi nag nekk ca ron aras, keroog ron aras. Kuy bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko regee yow ci ron aras ngay keru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nettali ne moom daa wax ne ñett a ngi nii, ñett a ngi nii bu yawmal xiyaamee nga xam ne ker amu fa lu dul keroog Yàlla, ñett a ngi nii ñoom ña ngi ca ron keroog aras. Ñu ne ko ñooñu ñett ñooy ñooy ñan yow yonent bi? Mu ne man farraja an makrubin min ummati, ka ci njëkk mooy ku fekk ku bokk ci sama xeet am njàqare, am ay difficulté, am ay problème, nga wuññil ko njàqarem yooyu, dindil ko jafe-jafe yam yooyu, tàqale ko difficulté am yooyu, kooka moom bu yowmal xiyaamee maa nga ca keroog ron aras. Wa ahya sunnati, ñaareel ba mooy kiy dundal sama sunna, kuy dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ëllëg day nekk ca keroog ron aras. Bi ci des mooy ku bari lu muy julli ci man, kuy bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ëllëg ca keroog ron aras ngay nekk. Alxaafisu Saxaawi nee na lii borom ad-Durrul Munazam indi na ko. Wa minha annaha sababun li saqlil misaan wan najaati min an naar, wan najaati min an naar. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy boo dee bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ëllëg bu ñuy peese jëf yi, jëf yu baax yi ak jëf yu ban yi ñu koy peese, te bu jëf yu baax yi ëppee nga mucc dem àjjana, bu jëf yu ban yi ëppee nga jëm safaan ba. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci yi nga xam ne bagaas yi nga xamee ne day diisal sa balance yi ñuy jëf, yi ñuy teg sa jëf yu baax. Julli ci yonent bi day musle ci sawara. Ibnu Abi Dunya indi na ci, génne na jële ci Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma. Mu ne yonent bi nee na, wala Abdullah Ibnu Umar nee na, Yàlla am na ay taxawaay ci fasixil xarsi. Xadis la wala Adama moom ay taxawaay ci fasixil xarsi.
Sol ñaari yére yu wert di xool. Nee na Adama nekk ci loolu, gis mu gis benn waay ci xeetu Seydina Muhammad mun talaxun bi ila naar, ñu di ko yóbbu sawara. Adama woot jóoru ne yaa Ahmad, yaa Ahmad. Yonent bi ne ko la bàyyi ka yaa abal basar, yow bàyyi mi ne fi wuy naa la. Mu ne ko kii waa ji saw xeet la bokk, ñu ngi koy yóbbu sawara. Yonent bi wax ne yow yéen ndawal sama borom yi, yéen malaaka yi taxaw leen. Ñu ne ko ñun ñooy malaaka yu tar yi, ñun ñooy malaaka yi nga xam ne dañu mooy lu ñu Yàlla digal de, lu ñu Yàlla digal rek lañuy def, lu ñu Yàlla digal rek lañuy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaw a naa ko, waaye ñëpp sikki moom ci loxoy càmmoñam jublu aras, ne yow borom aras, yaa ma digoon ne dooma gàccaal mukk ci sama aw xeet wi. Am lu woote bu jib jóge ca aras ne yéen ne atiihu Muhammadan, na ngeen topp Muhammad mii, te jaam boobu na ngeen ko dellowaat ca palaasam. Ñu génne benn kayit wu ndaw, ñu sànni ko ca balance ba ñuy peese jëfam. Kayit woowu bu ñu ko tegee ca balance ba, jëfam yu baax ëpp. Ñu ne ah, diw taxe na, diw taxe na, balance am bi ñuy jëf jëf yu baax mu ëpp, ñu yóbbu ko ajana. Ñu ne intaliqoo bihi ilal jannati. Jaam boobu ne yéen malaaka yi taxaw leen ma wax ak jaam bu tedd bii. Daal ne ko waaye yow sa kanam gi rafet na, sa bind bi rafet na, yow de yaa tax ma mucc de, yaa tax ñu yërëm ma. Mu ne ko man maay yonent Yàlla Muhammad, ana nabiyukum Muhammad. Këyit woowu ma jël ñu teg ko ci sa balance bi ñuy jëf sa jëf yu baax, sa jëf yu baax yi ëpp, loola mooy ak julli ci man goo julli woon ci man, moom lañ la denc doon ba waxtu wañ ko gën a soxlaa ñu jox la ko. Allahu akbar. Genn julli ci yonent bi rek moo def loolu. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi mooy day taxa mucc, day taxa mucc ci marum yawmal xiyaam. Kon mën nañoo yam foofu ba jataay bii di ñëw ñu indi firnde wala aataar wala yi rot ci wane ne julli ci yonent bi day taxa mucc ëllëg ci marum yawmal xiyaam. Te nit ki dana jaar ay jaarwaay yoo xam ne da cay mar, te jaarwaay yooyu yëpp julli ci yonent bi da koy xettali. Nit ki bu tolloo ci sukuraat dana mar mar woo xam ne buñ ko joxoon géej gi ci àddina bi yëpp ak ndox yi ci àddina bi mu naan ko du tax mu màndi. Mar woowu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy musle. Bari na ñoo xam ne bañ tollee foofu ca mar woowu fa la saytaane jaar ba yàqal leen, ndax saytaane su boobaa day yor ndox mu sedd guy, yor sa melaw waajur wu góor wala sa melaw waajur wu jigéen wala koo xam, saytaane dikkee la melaw kooku naan la weddil diine lislaam, weddil Muhammad, ma jox la ndox nga naan. Foofa ko amul ndimbalal Yàlla, foofee mën nga faa weddee génn ci diine lislaam. Boo déggee ñu naan Yàlla nañu Yàlla may mujj ko rafet, mujj ko rafet googu mooy deewaale ak gëm Yàlla, faatuwaale ak gëm Yàlla. Ndax nit ki bu tollee ci sukuraat, Iblis day ñëw yàqal ko ngir bëgg mu faatuwaale ak kéefër, bañ a faatuwaale ak gëm Yàlla. Ku sàlloo julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, mar woowu ak marum yawmal xiyaam sun borom dala ci musal. Kon nañ yem fii ba jataay bi di ñëw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.